Ci noonu nag Salma daldi jaaxle lool bi nga xamee ne gis na ki nga xam ne mooy tonton Duudu di ñëw ci kër gi, te mu wóor ko ne ko Duudu dafa am lu mu bëgg ci moom. Salma itam xelam dalul woon ci moom benn yoon. Jamono boobu nag yaayam moo ngi doon jaabante ci hôpital bi, ndax doomam mu ndaw bi nga xam ne moo tudd Moussa te am 2 at. Xale boobu dafa amoon tawat gu metti goo xam ne daf ko daan daaneel. Yaay ji daf daan nekk ak moom ay bis, maanaam une semaine ci hôpital. Garab yu cher ak traitement yu cher yi ñu ko doon defal taxoon na bitigam boobu mu yoroon doon daanu nànk-nànk. Maanaam daal li muy dépensé ci xaalis ci wàllu fajum doomam bi du amaat bénéfice bu mën a renforcer marchandise bi nekk ci bitig bi, mooy tissu yi ak dàll yi ak matériel yi muy jaay. Mu jaaxle woon lool moom mi nga xam ne mooy yaayu Salma. Waaye soxna Ami daldi gëm Yàlla lool, wóyal li nga xam ne mooy liggéey boobu nga xam ne moom la nekkoon di ko def, delloowaat lépp sunu Borom, teg lépp ci loxo Yàlla. Jamono yoo xamee ne doomam Salma moo ngi ci wetam di ko jàppale, waaye kii nga xam ne mooy Duudu moom tàyyiwul benn yoon di ñëw ci kër gi. Waxtu wu nekk moo ngi ñëw di xool ki nga xam ne moom mooy soxna Ami ak doomam yi naka lañ toogee. Benn bis mu ñëw ci kër gi fekk soxna Ami toog nekk ci jaaxle lool ndeysaan, ndax boobu doomam ji nga xam ne mooy Moussa dafa jóge woon hôpital, ñu bindal ko ay garab yu cher. Soxna Ami mu wóor ko ne ko bu ko fayee dootul deseeti lu bari ci bitigam bi, waaye mu gëm Yàlla rek, gëm mu daal di koy bindal jëndal garab yooyu ngir xale bi mën koo naan. Tombeeg nag jamono yooyu ki nga xam ne mooy Duudu daal di ñëw ci kër gi, waaye bi mu ñëwee fekk soxna Ami ci situation yooyu, mu laaj soxna Ami lan moo xew. Soxna Ami daal ni ko ah dara, Moussa di laay bun hôpital rek garab yi xaw a cher, waaye Yàlla baax na jënd naa ko. Duudu daal di yëkkati 10,000 daal di koy jox soxna Ami, ne ko lii de maa la ko jàppalee ci garab yu cher yi, ndax Moussa sunu doom la. Soxna Ami ne ko jërëjëf, vraiment yow de nit ku baax nga, ndax bi sama borom kër génnee àdduna ak léegi gis naa ne seetaanoo ñu benn yoon, kóllëre gi doxoon sa diggante ak moom yaa ngi koy sàmm. Loolu nag moo waral waxtu wu nekk ma lay gis ngay am taxawaay bu rafet ak jàppale gu am solo ci man ak samay doom. Maa ngi lay sant di la gërëm, mënuma la fay, dama lay bàyyi ak Yàlla. Daal di koy gërëm, remercier ko ci acte yu rafet yooyu nga xam ne Duudu doon na ko def. Duudu na ko ah loolu dara, ñoo ko bokk, yow itam nit ku baax nga, ndax sama doom ndey sama xarit bi ngay nekk ak moom da ngaa nekk ak moom nekkin wu rafet, nangam nangam, tàmbali expliquer. Noonu nag ki nga xam ne mooy Duudu daal di ne ko am naa nag yitte joo xam ne bëgg naa ci waxtaan ak yow, te yaakaar naa sax war nga ci xam dara, waaye nag tey dama ñëwoon juste pour ñu waxtaan ci man ak yow, ndax nag kilifa laa te sama jaabante bi may jaabante sa kër bari na lool. Noonu soxna si ne ko maa ngi lay déglu. Mu ne ko sa doom bii di Salma dey dama ko bëgg def soxna, loolu daal bokk na ci li nga xam ne bokk na ci li ma yitteel, ndax dama bëgg uuf njaboot gi yépp. Bu Salma nekkee sama soxna nekk sama biir kër, su boobaa yow mi yaayam ak moom yéen ñépp sama kilifteef ci ngeen di nekk, yéene ji ma amoon gi ma am ci yéen boobaa dinaa ko mën a mottali. Noonu soxna si daal di muuñ, xam ne sawaay fii la jëm si woon. Mu ne ko Duudu, dégg naa bu baax li nga wax, te itam sa xarit bi nga xam ne mooy sama boroom kër lii mus na ci waxtaan ak man. Man xamoon naa ne da nga am cofeel ci sama doom bi nga xam ne mooy Salma, danga ko bëgg. Waaye nag Duudu, bëgg naa waxtaan ak yow lenn. Yow Salma gisoo ne sa doom la, yow ba muy juddoo ba ñu koy tudd ñi ko téye woon leewu ko ci nga bokk, ci sa kanam la juddoo màgg sa kanam. Bët yi ngay xool sa doom mënoo ko xool bët yooyu rek te bañ koo def Xool ko bëtu mbëggeel muy nekk sa soxna. Salma xale bu ndaw la, bi mu bàyyee njàngam yàggul, te man mi yaayam dafa nekk di ma jàppale. Léegi ana naka la Salma mën a wëlbatikoo ñëw di sëy ak yow, te yow baayam nga? Noonu Duudu daal ne ko: soxna si, li ngay wax lépp day ci sa bakkan dong ak sa xel nga ko teg. Waaye dëgg moom ak li nga xam ne suñu diina may nañu ko mooy góor su gisee ku mu bëgg te mu dagan ko, te Salma mi dagan na ma, war naa mën a nekk sama soxna. Caaxaan taxumaa jug, fa taxumaa jug, dama ko bëgg comme soxna. Te yow yaakaaroon naa ne li nga xam ne moom la sa borom kër nekkoon, logique boobu yaakaaroon naa ne yow nekkoo ci loolu, ndax sama xarit bii di sa borom kër moom dafa nekkoon jëmm joo xam ne dafa bëggoon doom lool. Doomam bii di Salma daf ko bëgg ba amul woon ci moom sago. Moo tax man comprendre naa ko, donte ne sax doon na ma naqari li ma doon gàntal, ndax nga bëgg soxna ci sa xarit mu di la gàntal, loolu kenn bëggu ko. Waaye yow yaakaaroon naa ne yow moom du am benn problème. Kon vraiment bu doon sama sago, li ma bëgg nga nangul ma ko. Soxna Ami ne ko: yow yaa ko waxal sa bopp, man sama borom kër lépp lu mus a bañ dama koy bañ le, duma ca ànd ak moom. Beneen bi itam mooy Salma ci boppam, man xam naa ne moom bëggul la nekk ak yow. Noonu Duudu ne ko: ah soxna si, yow tamit bul wax loolu. Salma moo la ko wax moom, est-ce que laaj nga ko ba mu ne la moom bëggul? Soxna si ne ko: man day lu leer laa lay wax, Salma bëggul. Damaa xam ne su ma ko woowee di ko defal benn jotaay man ak yow ak moom, mën na koo perturber, indil ko ay problème, parce que bëggul jotaay yooyu. Waaye moom ci boppam xam naa ne bëggul sëy ak yow te pareegul sax pour sëy. Moo tax nag ma di la ñaan nga bàyyi ko te nga génn ci sa xel mi. Soo mënee daal kóllëre gi dox sa diggante ak sama borom kër nga sàmm ko, ñu continuer ko, baax na. Bu dee leneen nag moo la tax a jóg, mën ngaa toog sa kër, bu fi ñëwati. Noonu nag Duudu daal di mer lool bi mu déggee kàddu googu ko soxna si wax. Mu ne ko: jërëjëf, dégg naa li nga wax. Kon daal danga may dàq ni ma sa borom kër dàqee woon. Yàlla baax na. Daal di jug ak mer nag, daal di génn dem. Muy génn ma ngay dóor buntu kër gi di ko frappé tell, génn taal otoom daal di dem. Ba mu génnee nag frappé buntu kër gi, tombeek Salma di génn ci bâtiment bi, fekk yaayam fi mu toog. Mu ne ko: waa yaay, lan moo xew? Fi yaayam taxaw doon wax ak ki nga xam ne mooy Duudu. Salma bi mu ñëwee dafa jaaxle. Mu ne ko: waaw tonton Duudu moom lan moo xew ba ñu frappé buntu kër gi? Yaay ji ne ko: dama la doon bañ a woo di la perturber, ci say mbir lañ doon wax. Mu ne ko: man? Mu ne ko: waaw. Li mu doon wax sa papa ay jamono, muy mbëggeel gi mu doon wax ne daf laa bëgg ngir jël la soxna, moom la doon wax ak man, ma wax ko dëgg. Jàpp naa ne nag xaalis yi mu fi doon ànd ak teraanga yépp dafa ko te Yàlla tax, ndax su Yàlla taxoon konoon du ci boole lenn lu ci bokkul. Noonu Salma daal ne ko: yaay, yàgg naa la ko wax nanguwuma dégg. Gis nga kii, xam naa ne lu baax tax koo jug, dama ko xam bu baax nag. Dafa am loo xam ne xëy na man xam naa ko ci moom, te sama papa itam am na lu bari lu ko ëmb ci kii, dafay ànd ak moom rek waaye xam ko. Moo tax nag man dama jël sama propre décision, kii duma ko fréquenter, duma wax ak moom, bu ñëwee ci kër gi sax duma teg bët. Yaay ji ne ko: yow kay bul wax ci dara, dalal sa xel. Li ma ko tontu tey yaakaar naa ne dootu fi tegat tànkam di la laaj. Noonu Salma daal dugg ci biir. Juróom-ñaari fan après, tombeek weeru koor des na 4 jours, ki nga xam ne mooy Moussa di rakku Salma bi nga xam ne moo ngi toll ci 2 at, tawat gi daani laat ko. Jamono yooyu nag ñu waroon ko yóbbu hôpital. Ñoo ngi ko waroon a jox benn ordonnance boo xam ne dafay jënd ay garab ak ay xeetu paj yoo xam ne dañ koy def ci yaramam, ci wàllu deretam, ci feebar boobu ko dal.
Ngir saytu ko bu baax a baax ba mu mën a delluwaat di am wér wérgu yaramam, ndax tawat yooyu du tawat yoo xam ne mën nañ koo faj ba mu wér, waaye dañ koy calmer rek. Loolu nag taxoon na drépano boobu mu amoon, moom xale boobu di Moussa, indiloon na ko jafe-jafe ci wér gu yaramam. Yaay ji ba mu delloo nag ju bindal ko ordonnance boo xam ne moo ngi toll ci 30,000, maanaam 150 000, ci jamono boo xamee ne daanaka seen bitig bi daanu na, mënatuñ cee jël mas la fa des ci marchandise. Soo ko jaayoon doo ci am lu weesu 10,000, te daanaka mën naa ne ci lañuy dépensoo. Ñu nekk nag ci jaaxle gu taratar. Ki nga xam ne mooy yaayu Salma di soxna Ami dafa wax ak médecin bi ne ko: "Ndax doo ma dimbale? Sama doom ji fi mu toll ni sonn na, paj moomu ñu ko war a defal ci ay bis yi lañ ko war a def. Wax nga ne fii ak 3 jours nga ma wax. Léegi nag ngeen bindal ko ordonnance bi, ma fay benn partie bi, maanaam ma fay dara ci partie bi, li ci des ngeen lebal ma ko, may liggéey di ko fay nànk-nànk ba mat." Médecin yi ne ko: "Loolu moom ñun liggéeyuñu noonu. Li ñu mën daal mooy loo am boo ko andee ñu dugal la ko ci ordonnance yi ba keraa muy mat. Waaye daal wax dëgg Yàlla, kii li ko dal nii soxlawul mooy xaar. Boo mënoon def lu gën a gaaw ba xaalis bi mën a mat ñu mën koo faj mooy li gën." Soxna Ami jaaxle lool lool lool, xamul nu mu war a def. Mu ñëw waxtaan ci ak Salma. Salma yërëm gi mu yërëm yaayam, ay rongañam daldi génn. Yaay ji ne ko: "Déet Salma, bul jooy." Mu ne ko: "Ankay yaay, dinaa jooy. Damaa xam ne bi fi sama papa nekkee mosuñoo sonn, du ordonnance, du lekk, du naan, te sama papa lépp lu mu am bokk na ko nit ñi. Xoole tey mu wane ginnaaw, ñépp seetaan ñu. Tonton Duudu mi fi daan ñëw di ñuy jàppale sax jàppale wuñu te Yàlla tax, intérêt moo ko fi andi woon. Donc nag léegi nan la ñuy def te sama rakk baa ngi nii feebar, te xam nga ne paj mii ñu ko war a faj warul xaar, fu ne bakkanam mu ngi ci xottu gerte."
Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage, lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñépp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram, loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel.
Beneen mbir mi itam mooy koor gaa ngi nii di ñëw, li ci des bëreetul. Sunu dëkkandoo yi ak sunu mbokk yi, yaa ngi leen di gis ñuy jënd ay bagages, di jënd li nga xam ne mooy ravitaillement, di jox seeni waajur, ñenn ñi seen borom kër yi di leen jox, ñenn ñi seen doom yi ak seen mbokk yi. Sama baay waxtu wi day waxtu woo xam ne daf daan jënd ay dund di ko jox doomu aadama yi. Xoolal tey, wóor na ma ne ma koor gi ñëw du ceeb, du dëwlin, du dara ci ravitaillement loo xam ne am nañ ko. Boole kook sunu rakk ji, sama rakk ji feebar, ñu war koo faj te xamuñu nan la ñuy def pour faj ko. Yaa ji ne ko fi mu ne xaar mënatul, li ngay wax lépp dangaa jaaxle rek di wax, waaye gëmal Yàlla, dellul ci ngor ak diina ji la sa wayjur yaree woon. Dinaa jaay li ma desee ci marchandise, muy tissu yi ak dàll yi. Yàggum fa yàgg nag ak modèle bi ni mu xewee, jàpp naa ne su ma ko jaayee duma ci am lu weesu 10,000.
Waaye su ma ko ci amee, incha Allah, ma fexe yóbbu ko hôpital, avance ko, xool ba xam li ci des moom, Yàlla baax na. Salma ne ko wax baax na. Salma daal di jàppale yaayam, ñu dajale li nga xam ne moo fa amoon ci marchandise, dal di koy jaay. Waaye nit ñi ci seenu doy waar jënduñu ko sax ci prix 10 000. Dañoo waxaale ak maire bi ba jënd li nga xam ne moom mooy marchandise bi ci 45 000 francs, maanaam 10 000 yu manqué 1 junne. Ndeysaan, noonu Salma ak yaayam dang-dang yi fu nañu dugg fa ngir jaay lenn ci seeni matériel ngir mën a am ordonnance bi. Waaye bi ñu dajalee li ñu jot a am yépp yépp rek, ci 12 000 lay toll. Noonu ñu yóbbu ko hôpital. Bi ñu ko fa yóbboo, médecin bi daal di ne leen lii matul, fexe leen nu ngeen ko mottalee ngir ñu mën a jël xale bi en charge, ndax mënuñoo jël pàcc yu cher yi ak garab yu cher yi di ko jox te li nga xam ne moom ngeen war a fay matul. Noonu nag soxna si jaaxle lool, ndeysaan, moom ak doomam ji nga xam ne mooy Salma. Noonu xel mi jékki-jékki daal di dem ci Duudu, waaye xel mi ne ko déedéet, Duudu moom du waaja, ndax soo fa demee ay proposition yu ñàkk fayda la lay defal. Moom daal doy na waar. Soxna si jaaxle lool, moom ak doomam Salma, xamul nan lañ war a def. Ndeysaan, mu nekkoon lu doy waar lool. Fii lañ yemale épisode 2 bi, ñu jox leen dig daje épisode 3 bi ci lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.